Lañ ko jam mu dee. Destin am la nag. Mais am na loo xamante ne dañ cee war a jóg. Ay jam nit, ay jënd paaka ñëw di jam. Affaire monstre yooyu noonu bañ juddoo ba léegi mu nekk ci. Dañ cee war a jóg gars yi, dañ jóg ci lii quoi, nañ ci jóg. Ay dem tëdd benn 2 ans 3 ans jéndaa ba pare def ko nag, xoolal étiquette di vanté wu. Maa rey diw à l'âge de temps laa rey nit di ko vanté wu. Man loolu bëgg même sax dee bi sax ki dee sa destin bi loolu la. Mais man li ma gën a naqari mooy ki ko rey léegi nga gis ko mu commencé jël di promenade.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Defe naa ne vidéo boobu ma teg léegi yéen a ko déggandoo muy Aziz. Vidéo bi nag defe naa ne man si sama ñaaw njot rek ak si sama xalaat bu gàtt, dama jàpp ne wax ji mu doon wax nag, dama jàpp ne waa ji nga xamante ni moom moo ko faat, dama jàpp ne kàddu yi mu yëkkati, dama jàpp ne moo ko neexul, moo tax mu ñëw di ko menacé, laaj ko xaalis joxu ko, mu faat ko. Ndax moom dafa wax ne képp koo xamante ni danga rey dañ laa war a rey. Loolu mooy dëgg, ndax Yàlla moo ko wax. Loolu du waxi doomi aadama, waaye wax Yàlla la. Yàlla moo ne képp ko rey bakkan te tey ko dañ ko war a rey. Kon waxam ji mu wax, Yàlla na ko saa borom yërëm te xaare ko àddina, waaye wax ju dëggu la. Waaye man sama yaakaar nag mooy waa ji ko xamante ni moo faat Aziz ak Wally, moom dafay naa ne waxam ji moo ko neexul, moo tax mu daal di koy faat. Ndax wax ji mu yëkkati avant, ndax wax ji boo xoolee ba mu ko yëkkatee ak bi ñu ko faat benn la. Waaw, wax ji bi mu koy waxee boobu dañoo reyoon benn xale leen reyoon, defe naa ne xale bi xaw ma lu mu doon ci moom nag, si lañ ko dékkee micro mi wax loolu. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Mbir mi nag nekk na mbir moo xamante ni nag nekk na mbir mu doy waar wallaahi, ndax ay rey yàgg na am Sénégal. Sénégal moom ay rey jeexu fi, waaye rey ji li nga xamante ni moo xew muy Aziz ak Wally, ñu gën leen a xam ci Aziz Ba, Abdoul Aziz Ba ak Boubacar, ñu gën koo xam ci Wally. Moom li ñu ko def wax dëgg wallaahi wal kitaab bi, ñoom ñaar xam ma ci kenn lu dul ci internet bi dong laa leen gisee, waaye jëf ji nekk na jëf ju ma metti lool en tant que mbokkum jullit, mbokkum jullit ak mbokkam. Nekk na jëf ju ñaaw wallaahi, jëf ju yoo xamante ni ñaaw na ci réew mi di Sénégal. Ndax ñoom ñaar ñëpp boo xoolee ay ndaw lañ. Ki nga xamante ni moo di Wally woon na mën a am soxna, ñu fekk leen rey leen ci rayu ñaaw, jam leen ay jam loo xamante ni maanaam mën naa ñàkk. Li nga xamante ne nag moo ñàkk Sénégal mooy ab àtte boo xamante ni dañ ko waroon a tëral képp koo xamante ni da ngaa faat ñu Yàlla faat. Waaye Sénégal loolu bu fi amoon rey yi dana wàññeeku, ndax kuy dem di reyee soo xalaatee man kat su ma reyee ñi rey ma, doo dem, sa paaka di nga ko tegaat te kenn du la ko wax. Ndax waaye nag boo reyee ñu tëj la ay weer wala ñetti weer rek da lay tijjiwaat nga demaat rayaat. Loolu dafa yomb, ndax bakkan maanaam bakkan dafa foor, rawatina ñaari bakkan. Rey nit ba pare màggal si Touba, yow mi nga xamante ni man sax dama jàpp damay wax ne waa ji moom yàgg naa rey nit, ndax lu toll ni ñaari nit nga rey leen pare sam am xelum dal ñëw naa da ngay màggali Touba. Loolu man damaa jàpp ne man waa ji yàgg naa rey nit. Ku yàgg rey nit la, ndax nit boo ko rayoon dëgg-dëgg te mosoo rey nit, wallaahi wal kitaab bi doo ànd ak sa sago. Waaye nag bu dee yàgg nga koo def nag comme ndox moo naan rek, comme ndox moo naan ba comme ndox mi moo naan xam ne yow doo ko yëg, noonu lay demee. Waaye waa ji atteeb lislaam dañ ko waroon a atte mooy faat ko, dañ ko waroon a faat. Woo imaamu jàkka ji ñëw rendi ko comme ni ñu rendee xar, noonu lañ ko war a rendee, ndax loolu noonu la Yàlla santaane, ñu rendi ko dem suuli ko. Loolu mooy yoon Sénégal. Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko dañ fa war a tëral. Xam naa nag liñ leen di doog a fal moo tax yu bëree bëri duñ ko mën a kii, waaye bokk na ci yi nga xamante ni moom la war a njëkk taxaw mooy ku rey ñi rey la, ku rey ñi rey la, amul sax ma dem te ñëw. Ndax réew mi dafa nekk réew moo xamante ni am moomuñ suñu bopp, ndax Sénégal moom dong boo xoolee moo fi nekk réew moo xamante ni ay rey dong, ay nga fi nemmee ko ay rey, maanaam ay rey ci réew mi dong nga koy nemmee ko, muy ay faat yoo xamante ni du dëgg du yoon. Boo demee ci réew bi, réewu tubaab ya, kenn ñi mu fa rey nit. Am ñoo xam ne ku fa rey nit ñi rey la, ndax ku fa rey nit ñi rey la moom kenn du ñemee rey, ndax danaan bu ma reyee ñi rey ma kon naa ko fomm. Waaye ku fa rey ñi tëj la ay kii la kii la tëjji wàlla, loolu daa yomb. Ki nga xamante ni nag moo di Nabou Leye.
Moom nag mbir mi daan na ci taq, ndax ki nga xamante ni bañ ko moo ko rey, bañ ko jàppee wax na daan ne taqal na ci ay nit, daan ne ñoom ñoo ko yónni woon sax pour mu rey. Waaye moom weddiwul ne moom moo rey Aziz ak Wally, waaye moom dafa wax ne dañ koo yónni, dañ koo fay sax. Wax am na ñu taqal ba ñooñu teg na leen loxo. Nabou Leye nag moom nag taq na ci mbir mi, waaye nag man nag jàpp ma ne Nabou Leye moom bokk na ci ñi nga xamante ñoo ko rey. Waaw, du ma ne bokk, du ma ne du moom, waaye ndax Nabou Leye moo ki nga xamante ne moo ko Aziz yàgg nañoo ànd. Man jàpp naa ne mbir mi moom, man jàpp naa ne waa ji daal moo sos mbir mu pare bëgg cee taqalaate, ndax xam na ne moom day tëdd. Léegi nag pour ñum tëddandool la bëgg, pour ñum tëddandool ci kaso ba. Xam na ne moom day tëdd, xam na ne moom moo rey, waaye day tëdd. Waa ji nag am na information yu ñu joxe, ñu ne waa ji Aziz da kaa yoraloon xaalis. Waa ji suñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni moo gën a wér, waa ji Aziz yoralu ko dara. Waa ji dafa dem di laaj Aziz xaalis, Aziz joxu ko xaalis, mu jam ko. Ba mu koy jam nag fekk na moom ba muy dugg ci benn ci appartement bi, fekk na fa mooy Wally, mu gis mu Wally gis ko, Wally gis ko moom waa ji romb Wally ci appartement bi, mu dem Aziz da koo ferengaan, moo ko Aziz ay xarit la. Ndax mbirum ba mu amee man nee naa waaju ko jege la, ndax Aziz kum xam lay fréquenté, mais kum xamut du la fréquenté. Kon mbir mi ba mu amee rek man dama ne mbir mi kat ki ko def jege na ko lool. Waaw, ki jëf mbir mi buñ ko seetee ba seet jege na ko lool. Waa ji nag dafa nekkoon xarit ci Aziz. Aziz da ko daan fréquenté ci appartement am, ci appartement am ci la ko fréquenté, ci la ko laajee xaalis, joxu ko ko, mu jam ko, mu génne mu génne kii bi jam ko. Ba mu ko jamee nag pour fa far ñaaw teef yi pour bañ a feeñ, si la gisee Wally mu jam ko, mu nekk ñaari jam. Si la waa ji jëlee seen ñaari téléphone ci xibaar yi buñ sukkandikoo ba léegi daal di koy yóbbu. Ba tey am na ñu ne dañoo vidé seen compte Wave. Waa ji nag moom nee na vidé wut compte Wave yi. Lu ci mënti am daal moom waa ji daal moom lépp moom moo ko waral, ndax moo jam, moo rayee. Waa ji dañ ko war a teg ay daan yu méttee méttee méttee, donte sax buñ ko reyut, mais nañ ko def loo xamante ni du mas a génn, du génnati. Maanaam waa ji moom ak dundam, donte rey na ay nit sax, mais waa ji dañ ko war a teg ay daan yoo xamante ni moom daal na bañ a génnati daal, moom daal na nekk ci koso bi rek, ndax bu génnaatee mën naa defaat lu ni mel. Waaye nag mbir mi nag nekk na mbir mu doy waar ba foo dugg ci internet bi rek am na ñu ciy ardu du ci wax, am ñu ciy wax wax yoo xamante ni mën naa ñàkk, am ñu ciy wax ay wax yu ñaaw yu ci mënti am, di dugg ci ay live di wax lu ne, ndax parce que dafa wër, dafa doy waar, mbir mi dafa doy waar, ndax rey moom yàgg na am Sénégal, waaye rey ji moom dafa nekk loo xamante ni métti na lool ci ay, ndax ku ne méttiwul rek dala dalut, waaye kum dal da nga xam ne lii lu metti la. Ay ndaw nga faat leen noonu ci faatin wu ñaaw. Waaw, man nag li ma jàpp mooy dafa gis, da ko gis neexu ko mu jam ko, da ko gis neexu ko mu ko éliminer rek. Waaye man jàpp naa ne Aziz yoralu ko xaalis, kenn yoralu ko dara. Jàpp naa ne da koo gis neexu ko mu éliminer, ndax Sénégal loolu la fi am, gis nit neexu la mu éliminer, ndax parce que yow Yàlla moo ko sàkk. Waaye nag yow mi nga xamante ni yaa ko rey nag, def nga loo xamante ne billahi boo deewee di nga xam ne Yàlla rek moom nit ñi. Jàpp ne ñi di rey mel ni ku yor ay xar, bakkan ni mu foore ak dund ni mu neexee, nga yàqal ko ak dundam noonu ci sero, yàqal ko ak dundam ci sero, ci maanaam yow sax yaa ko tooñ, ndax parce que da nga koo laaj alal joxu la. Aziz ñëpp xam nañ ko ci réew mi di Sénégal, xamee nañ ko ci maanaam mu doon yëngu ci wàllum fecc. Ku ne xamoon na ko ci réew mi di Sénégal, mu daan yëngu ci wàllum fecc. Bi mbir mi ba amee nag, ku ne xam na ne waa ji moom moo def li ni mel. Waa ji mi def li ni mel xam na ne moom Aziz mii tooñu ko, moom moo tooñ, waajee tooñ. Waaw, kon lu ci mënti am daal moom mbir mi daal nekk na mbir mu doy waar, ba heure bu xëyee rek am lu ci gën a am lu ci gën a yees, heure bu xëyee rek am lu ci gën a yees, ba foo dugg ci internet bi moom nga njëkk a gis, moom ngay gis ñi tax ay photo naan Aziz ak Wally fu ne, ba sax yow da nga jàpp ne ñoom ñaar bañ leen faate yàggut, te ñoom ñaar ba ñu faate moo ngi bëgg a jàpp une semaine, te foo dugg rek moo ngi mel ni mbir mi day doo ko yees. Mu nekk loo xamante ni nag ñaaw na lool ci réew mi di Sénégal, nekk na lu ñaaw ci réew mi, ay faat rey nit Ci anam bu ñaaw, rey nit ci anam bu ñaaw, rey nit ci jaay doole. Waa ji xëy na police moo ngi def enquête am, waaye nag bu mbir mi reeree dëgg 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 moom, waa ji nañ jug ci moom de, danañ jug ci moom. Waaw, te waa ji moom bis bu génnaatee moom, gëm naa ne ay mbokki Aziz bàyyiwuñ, bu génnaatee moom dana am lu ko metti de. Bu génnaatee dana am lu ko metti, ndax parce que bakkan dafa foor, bakkan dafa foor, bakkan du ay caaxaan. Ay bakkan yi doomi aadama nga jël leen noonu ci anam wu ñaaw, anam wu yoo xamante ni mënoo comprendre sax, ci ay jam yoo xamante ni deewin wu ñaaw woo xamante ni sim bi da ngay waaru sax. Kon wasalaamaaleykum, lii rek lañ bëggoon a indi ci mbir mi, ndax mbir mi ku ne ñoo ngi ciy wax di yëkkati ay kàddu, waaye ay leeral lañ doon bëgg indi rek ak suñu xalaat, parce que réew mi Sénégal ñëpp ko bokk, ku ne am nga droit wax ci, ndax parce que ci réew mi nga bokk, waaye am nga droit wax ci, waaye booy wax da nga ciy wax loo xam saari mbir yu mel nii moom da nga ciy gàttal lu wax ci loo xamante ne xam da nga ci xam, ndax boo ci da nga ci loo ci mënti wax rek da nga ciy wax loo xamante tey jii suñu la woowoon, maanaam li nga wax day am preuve neel fii laa ko teg ak fii ak fii, kii moo wax, kii moo ma jox information wala dara. Mais bul wax say wax rek teg na le wax joo xamante ni yow mi nga wax xam nga ne lii du wax, lii nga wax amut. Kon genre wax yooyu dañ ci gàttin lu bari ba am na loo xam ne sax man duma ci dugg ndax parce que leeru ma. Waaw, loo xamante leeru ma moom defe naa ne man duma ci sori bu baax a baax. Lii rek laa ci bëggoon a indi ak ay wax, ay kàddu yoo xamante ni dana mën a jëriñ nit ñi. Kon wasalaamaaleykum.